Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubarak. Mbokk yi, comme niñ koy ànd ak yéen saa yu nekk rek ci ay tegtal yoo xam ne dañ koy laay berante, yi saa mu doon alxuraan, yi saa mu doon tegtal yoo xam ne yëfi wolof la, ndax borom bi subhaanahu wa taala lépp lu bind rek def na ca njariñ. Bu ko defee njariñ yooyu danga cay xam rek la nga ca xam, umpale la ci ëpp, ndax Yàlla ci boppam moo tol noonu. Jëmmi doomu aadama képp fii ba àddina du tukki du ko jeexal ci li nga xam ne kiimaan la li suñ borom subhaanahu wa taala def ci moom. Kon lépp rek Yàlla def na ci kiimaan, rawatina waxam ju sell ji nga xam ne mbir mu mën a doon moo ca féete kaw, te mooy alquranul karim. Alquranul karim, borom bi subhaanahu wa taala bàyyiwu ca dara ci lim war a leeral ci ak jaamu Yàlla, ak it lu jëm ci wàllu baatin nga xam ne doomu aadama dana ko jariñoo ba keroog jant bi fay. Moom it muy kéemaan yoo xam ne ak njariñ yoo xam ne doomu aadama du ko jeexal mukk. Tey nag dañ leen di indil, dañ leen ciy tibbal benn laay boo xam ne ma nga ca sooratu Zuxruf, yaakaar naa suma juumul ma nga tolloog ca laay 79e bi, te mooy am abramu amran fa inna mubrimun. Laay jooju kiimaan la ci ku bëgg aar sa kër, nga xam ne ak mooy Yàlla du fa yomb, li feek ñu ngi koy jéggi du dugg ak a génn. Waaye nag danga koy bind limu, waaye nag danga koy bind 27 fois, 27 marra moom ngay bind laaye ji. Soo ko bindee boo ko defee nga suul ko ci buntu kër gi, buntu kër gi nga xam ne kuy dugg fa ngay dugg, fa ngay duggee, kuy génn it fa ngay génne. Léeg-léeg nag moo am ñaari kër yoo ñaar, léeg-léeg moo am kër yi xew nii léegi nga xam ne day am léeg-léeg ñaari buntu kër. Bu ko defee kon bu boobaa danga koy bind, danga ci bind ñaar. Bu ko defee nga def ko ci buntu kër gu ne. Danga koy def nag fi nga xam ne kuy jéggi, maanaam kuy génn kër gi da faaw da cay jaar, kuy dugg ci kër gi it faaw da cay jaar. Moom it gàllaaj la gu am solo goo xam ne ñaare boo ko defee képp koo xam ne mi ngi dugg ci kër gi, Yàlla dana ko aar ba bu fekkee ak mooy Yàlla ak njaaloo ko fa indi du ko man, dana am lu ko gàllankoor ba du ko man. Ñi dëkk ci kër gi it seen xel bu nekkoon ci ak mooy Yàlla it duñ ko man. Duñ ko man mooy faaw dana am lu leen gàllankoor ba loola du sotti. Kon mel na ne lu am solo la ci jamono ji nga xam ne daanaka boroom kër yi li ñuy toog seen kër bareetul, te léeg-léeg ñu am njaboot goo xam ne njaboot gu fasantikoo lay doon, doo mën a boole sàmm ñëpp. Loolu nag lañ wuutee mag ñi. Mag ñi dañ daa jëfandikoo wàllu baatin bu baax a baax ci seenu njaboot, ba buñ demoon ba bëgg a yàqu sax duñ ko mën, buñ demoon ba am lu leen gaar bëgg leen a yàqu duñ ko mën, ndax day am kiiraay lu dox seen digg ak moom, te loolu du dara lu dul ay ñaan ak ay pàgguteef. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii. Bu ko mën nga bind ko suul ko sa buntu kër, bu ko defee kuy dugg jaar ca, kuy génn jaar ca. Bokk na ci liy aar njaboot gi ci ak mooy Yàlla. Kon ma lay fàttali ngay way day abonné ci seen bi di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum.